Délirant.
Mais
C'est que est-ce que aussi sénégalais bi aussi li koy dal nii en ce moment, est-ce que mérito wu ko tamit?
Waaw, mais mérito na ko.
Ah.
Sénégalais bi dañ leen war a génne ci kër yi, téye seen loxo ci boolu ceeb bi, wiccax seen loxo yi, ñu raxasu, ñu yóbbu leen armée, ñu def formation armée. Ñoom ñëpp, ku ci am 18 ans, ñu yóbbu la nga def même bu dee 2 ans, ñu yóbbu la Bango.
Armée dafa war a nekkaat obligatoire.
Dafa war a nekk obligation.
Waaw, parce que Dañoo bëri ay booy góor jigéen trop.
Dërëj lañ. Voilà.
Booy yu yambar, booy yu tooy, xamuñu aduna.
Efféminé wu, sol ay rose, Te jàpp seen tuñ yi rosa ko yu xonk, Waaw, yor ay terme jigéen, yor ay terme jigéen.
ay lips yu xonk, ay affaire yu serré, affaire yu ñàkk fula rek la ñuy waxtaane. Est-ce que du war ñu leen yóbbu ay yar la yar la.
Ay na compintance, na compintance, na riiju, na ri xawma lan ak seen waxu góor jigéen yooyu.
Là tu as raison.
Dañoo efféminé wu. Donc dañ leen di noqu, nangu seen wiccax seen loxo ci boolu ceeb bi, raxa duñ ko sax raxas, fomp ko si seen yére yi, dugal leen ci ay camions yi tàng, dugal yóbbu leen Bango, ñuus leen ba seen taat yi tàng, ñu former leen, ñu xam lan mooy citoyenneté, ñu xam lan mooy patriotisme.
Ah, je suis avec toi. Dëgg la.
Dañ leen a yombalal lu yomb, ñu bëgg lu yomb, toog fuñ toog, boolu ceeb bi, trois normaux yi.
Dëgg la.
Waaw, ak débat gu metti, ratatat ratatat. Moo taxit ku ci génn topp ci mouvance bi, yëfu góor jigéen yi ngay topp, oyof ni xob, ngelaw bu ñëw yóbbaale la. Amuñu ngëm-ngëm. Kenn kii fii suba mu ne Moustapha Cissé Lo, ginnaaw suba mu dem fële, ginnaaw suba mu dem comme caga bu ñuy paasante. Donc dañ leen war a former, dañoo war a former jeunes yi, ñu xam citoyenneté. Armée moo lay mun a former pour nga xam citoyenneté, armée moo lay former pour nga xam patriotisme, armée moo lay former pour nga xam luy drapeau, armée moo lay former pour nga gëm sa réew.
Léegi pour confirmer li nga wax, dama bëgg ñu def benn constat, ok? Man dafa am lu ma remarque: ñi fi nekk activiste yëpp en ce moment di xeexal sénégalais yi, est-ce que xam nga ñoo bokk génération? Dañu magante bëriwul de. Donc tey génération boobu noonu mooy sama génération, mooy sa génération, parce que yow su ma la magee 2 ans ci lay yem quoi, comprendre nga? Léegi maintenant, est-ce que ñun buñ noppee, affaire bi du gën a doy waar? Est-ce que dina am relève, je veux dire?
Buñ noppee, liñ ciy wax nii sax, mu li ñuy wax nii mi ngi suscité au moins ay benn ay coow. Buñ noppi woon, tous du fa am, nix du fa am, dara du fa am. Dama ne am na benn jamono rappeurs yi rek ñoo doon wax. Rappeur ku dégg ku wax engagé, rappeur la. Journaliste yi, gis nga, dañ leen a jënd bu yàgg, des plumes achetées, n'est-ce pas? Donc dañoo dem ci pouvoir, rappeurs yi ñoo fi nekkoon. Donc activistes yi ñoo ñëw mottali rappeurs yi. Donc rappeurs yi nag far mujjee sax noppi nag. Rappeurs yi rek ñoo doon wax, activistes yi ñoo mottali rappeurs yi. Donc rappeurs yi xam ne activistes yi nangu nañ kàddu gi, ba ay rappeurs sax mujj nañ doon ay activistes. Donc ci la rappeurs yi ne muut noppi. Ñenn ñoo ci nekk ay activistes. Nga gis la ñuy def ay live, man muy Karim Xrum Xax rappeur la, muy Matala Kagola rappeur la, muy Thiat rappeur la, muy keneen ak keneen. Donc rappeurs yi ñoo ñëwaat sax ci activisme bi, n'est-ce pas? Ak yéen ñi nga xam ne yéen a dollee ko ci affaire yi. Bés boo leen noppee, xoolal, dinañ ci ñuus nit ba mu saw lalam, te coow du jib, bal du tàkk, suuf du yëngu. Lii nag raboon naa ko: coow du jib, bal du tàkk, suuf du yëngu, ndigi na gikk, yax ne kàkk, duñ jóg jéngu. Yéen soxlawu leen daal ku leen kaasal, yéen paakale leen politiciens yi daasal. Yéen di ngeen dee ci clando rap si, di ngeen yuux everyday clando rap si. Rap naa ko bu yàgg. Xam naa sénégalais bi ni muy réfléchir, xam naa ni amul fit, xam naa ni ragal la, xam naa ni balaa jóg dina ko waajal di waajal ba waaja dee. Wax rap naa ko bu yàgg. Amul lu ngeen fi wax lu may waxul. Wax naa yëpp, wax naa yëpp, rap naa ko bu yàgg. Yéen soxlawu leen daal ku leen kaasal,